صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, fépp fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi, di am mbégte bu baax a baax a baax teewaat fii nga xam ne moom moo di ci biir jumaay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Ni ñu ko daan defee at mu jot, atum ren jiitam di ñaareelu édition ci benn at bi, atum 2013, suñu borom may ñu ñu fekkee ko, tal ko, ñëwaat fi ci jumaa ji sell ji nga indi leen ay image, waaye itam indi leen ziar yi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi def fi nga xam ne moom moo di ci biir jumaay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Comme ni ma leen ko faral di waxee, barke du jëm waaye fu mu jox wane kantanam. Fii ñu taxaw tey jii bokk na ci bërëb yi nga xam ne nii ay millions yi doomu aadama jaral na leen déplacé wu, jël seen alal, jël seen doole, jël oto, dox ay kilomètres yi kilomètres ngir ñëw rek def li nga xam ne moo di seen ziar, waaye itam ziare ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, nga xam ne def na liggéey bu ama am solo ci li nga xam ne moo der bu ñuul, waaye def ko itam ci li nga xamante ne nii moom moo di ci lislaam, liggéeyal ko képp ku nga xamante ne nii yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Xam ngeen ni Serigne Touba liggéey bi nga xam ne doon na ko def, ñu bëri ci plateau yi nga xam ne nañ ko def ci ay borom xam-xam, dégg ngeen ñuy wax ne ñu bëri ci askan wi wala tam ci doomu aadama yi, bis bu ñu amee rek xéewal la ñuy sant suñu borom, wala bu ñu amee xéewal rek la ñuy doog a fàttali ki nga xam moo di Yàlla suñu borom. Mais Serigne Touba bis bi nga xam ne ci la amee nattu, ci la tànn ngir sant ci boromam, xam ne na muy nattu ak mbégte lépp suñu borom moom moo koy teg ki nga xam ne moom moo di jaam bi, ak itam dayo bi nga xam ne eggoon na ko moom ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam xamoon li nga xam ne moo di message bi nga xam ne moom la yoroon, ak itam doon gis li nga xam ne moom la ñuy dund ni tey jii, moom moo taxoon booba dee boobu rek mu daal di tàmbali li nga xam ne moom moo di cant gi, dem ba wax ne moom lot na ci li nga xam ne moom moo di cant googule. Woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah rek nga santale ko ki nga xam ne moom moo di suñu borom tabaraka wa taala. Ba tax na tey ay millions yi doomu aadama fépp la ñuy bàyyeekoo rek ngir ñëw sant le Serigne Touba, waaye itam wuy si li nga xam ne moom moo di woote boobule. Ñu bëri ci murit tam ñi nga xam ne nii ñu ngi koy santale borom bi, seen kéemtalaay kantan lañ ci def, di ci def seen doole, di ci def seen alal ngir rek dàkk li nga xam ne moo di bëgg-bëggu sëñ bi. Ba tax gis ngeen ci li nga xam ne moom moo jàll ci reportage yi ñu def, ñi nga xam ne mënuñoo jàngal Xuraan ñi ngi def li nga xam moo di ay bernde ci biir jumaa ji, ñi nga xam ne bernde wuñu ñi ngi teg seen ay jukki xasida, ñi itam yor li nga xam ne moom moo di seen kurus, ñenn ñi nga xam ne mënuñoo yor seen kurus itam ñuy fexe ba képp koo xam ne ni réer nga wala itam bépp liggéey boo xam ne doomu aadama jàpp na ni su ci nekkee rek li nga xam ne moo di xidma wala itam anam bi ñu war a màggale yaa nga ca, murid yi ñoom ñoo ngi ci. Ñu nemmeeku itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi takku bu baax a baax a baax a baax ngir ñëw fi nga xam ne moom moo di Touba. Loolu lépp nag nekk loo xam ne nii liggéey Serigne Touba bi li ñu koy waxee tànki kanam rek la am, waaye amul benn yoon tànki ginnaaw. Comme ni mu ko waxee, ñaan gi nga xam ne moom Serigne Touba ñaan na ko ci xasidaam itam yàlla na dal képp ko nga xam ne ni ñëw nga fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Serigne Touba daf daan wax ne waqdi hawaay jallazina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu. Képp ku nga xamante ne nii mi ngi may liggéeyal, yàlla na nga yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga fajal ko li nga xam ne moom moo di ay aajoom ak lépp loo xam ne ay mébétam la. Te xam ngeen ni ñaanu Serigne Touba nekk na loo xamante ne nii suñu borom du ko delloo benn yoon ginnaaw. Kon ñi ngi ñaan sëriñ bi ñaanu faju aajo googu nga xamante ne nii mi ngi ko doon ñaan, képp koo xam ne yaa ngi ñu seetaan, yàlla na ci suñu borom jaare fajaale ci sa aajo. Ñi nga xam ne itam màggal si nañu Touba, jóge fépp ci biir réew bu Sénégal, ci bitim réew, yàlla leen faj aajo googu dal ba képp ko ñu xam sax sa aajo daal di fajuwaale. Mbiru Serigne Touba moom moo demee noonu. Ñu xool fees na image yi ñu gis ñun ñii sax doy na waar lool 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 lool. Jamono ji guddi na, sedd na, mais terewul ñëpp bàyyi seen ay itte ne duñu def dara lu te ziyaare wuñ ki nga xam moo di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, def li nga xam ne moom moo di màggalu ko jàmm. Kon yéen ñi nga xam ne tam yéen a ñuy seetaan, ñu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm. Dañ leen di bàyyi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi, ñu wax ñu seen ay yëg-yëg, ndax xam ngeen ni ñoom ñoo gën a am solo ci bis bi, te mënuñoo ñëw fii te laajuñ leen lan moo di seen ay yëg-yëg ak bërëb yu fasantikoo yi nga xam ne nii jóge nañu fa. Duñ ci tàyyi benn yoon, ndax xam ngeen ni la répétition est pédagogique. Kon dañ leen di ànd ak yi ak taalibe yi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo ziyaar si jumaa ju sell ji, wan leen rang yu guddi yi nga xam ne moom moo am ci biir jumaa ji, ak itam yéen yëg lañu am ci màggalu 2013 bi ci kanam tuuti. Jërë ngeen.
Aywa do.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر.
Basirou Seck.
Basirou, fan nga jógee ñëw màggal?
Maa ngi jógee Tivaouane.
Naka nga gisee màggal Touba ñaareelu édition 2013 bi?
Sant Yàlla, sant Sëñ Touba, waaw.
Naka nga gisee rang bi tamit ak sedd beeg yooyu?
Seen liggéey rafet na lool.
Rang bi ngay rang pour dem ziyaare sëñ bi ak sedd beeg.
Moo ñu ko jaar rek ak jumaa ji. Waaw, ñun.
Ñaata at a ngi nii yaa ngi màggal?
Bi 5 ans ci ren.
قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له اشتهر صلاة الذي
Salaam sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Am di ànd.
Am di, fan nga jógee ñëw màggal?
Na maa ngi jógee ba côté Kébémer.
Naka yoon bi, xat na?
Daal xat na lool, mais lépp daal Sëñ Tuubaa xal na ko, defar na lépp daal.
Naka nga gisee ziyaar yi?
Ziyaar bi daal neex rek, parce que yéen a liggéeyal suñu borom rek ak Sëñ Tuubaa moom rek moo ñu fi.
وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر رباعي في إخدام خير.
Na nga def sëñ bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Man Jibi Sène laa
Jibi, foo jógee ñëw màggal?
Kaolack laa jóge ñëw.
Naka waa Kaolack?
Ñëpp a nga fa.
Paas bi maa cher?
Waaw, paas bi moom xéewal na, Yàlla def na si tawfeex moom.
Embouteillage bi ci yoon bi?
Non, ñun moom am jafewul ci ñun daal.
Noo yëgee màggalu ren bi?
Waaw, kontaan rek, am ci mbégte lool nag.
Sëñ bi, tur bi?
Jàng na jiite.
Ah, fan nga jógee ñëw?
Ngaay Mexe.
Naka waa Ngaay?
Waaw, ñu ngi si jàmm.
Naka ziar bi?
Way ñu gisoo ñu ngi rang baay, xam nga rek mooy loolu sëñ bi.
Medina.
Ah, Dakar nga jógee.
Waaw, dëgg la waaw.
Naka Dakar, dafa mel ni embouteillage bi ak doo daal ñu def si yoon bi, nit ñaa ngi koy.
Sonn nañ lool. Sonn nañ lool, mais sëñ Touba jar na ko.
رحيم لم يزل خير رحماني سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني. سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني. سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمؤمن رحيم واسع خير رحماني. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمؤمن رحيم واسع خير رحماني.
Jali laa tudd.
Fan nga jógee ñëw màggal si?
Yëmbal laa jógee.
Naka yoon bi ak embouteillage bi?
Ah, metti na moom.
Noo gisee ziar bi?
Ah, ziar bi de moom lañ bëgg a defi nii.
Naka nga dundee màggal gi?
Màggal gi neex na trop.
Est-ce que jegewul benn at bi ñaari màggal am ci?
Non.
Daaw ñëwoon nga?
Waaw, ñëwoon naa, man chaque année damay ñëw.
Lépp sëñ bee rek, ndax sëñ bi moo liggéey yow ñu añee. Ku nangoo ku bañ naa wax, ñëpp sëñ Tuubaa la may jàmm. Sant rek sëñ Tuubaa, di ko ñaan, di gërëm sëñ bi, di bég ci màggal gi. Bu ñu soñoon saa yu xëyee màggal si tegoon dinañu ñëw.
Liggéeyu jumaa ji noo ko gisee, ndax mi ngi avancé ci yow?
Liggéeyu jumaa ji avancé na te lay gën a avancé doom, ndax sëñ bee ko def. Sëñ Bamba moo def lépp bala moo dem bàyyi koog ñun. Dina yomb yomb ci koy liggéey, muy sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke, sunu sang bu baax bi, Yàlla fi yàgg te wér ci barke Sëriñ Fallu. Yéen tamit jërë ngeen def doom, jërë ngeen def.
Soxna Soxna si daa mel dafa bëgg a sànni ay kàddu.
ñu ngi màkk rek.
Noo tudd?
Man yaa Faati.
Fan nga jógee ñëw màggal?
Ngor.
Ah?
Ngor.
Lébu nga xanaa?
Waa, jàngkatu xasida la ñuy jàng kuréel, ñun ñi ay soxna ñuy jàng kuréel, waa.
Kon dinaa ñëw Ngor ngeen kuréelal ma de.
Waa.
Naka nga gisee liggéey sëñ bi ak xasida yi? Kon nan ngeen ci yëngoo? Xanaa màggal gi Tuubaa di ngeen fi jàng?
Waaw, dañuy jànga. Waaw, parce que màggal gi sëñ bi daa liggéey lu ko jar. Waaw, parce que mënul ñàkk màggal gi, sëñ bi daa liggéey lu ko jar. Waaw, ñun dinañ jàng xasida bu baax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey jii loolu lañ leen andiloon ci fi nga xam ne moo di ci ziar ci bisu màggal Touba gu tedd gi. Di leen ziar bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Li nag yaakaar naa ne ko gis xam ne liggéey Serigne Touba la. Xeet bu nekk gis nga ko fi, façon dëkk bu nekk da nga ko fi dégg. Loolu foofu la suñu kemtalaay kantan mën a yem rek ci li nga xam ne moom moo di ci interview yeeg laaj yi. Mais soo ñëwaloon sa bopp wala nga gis li nga xam ne moom moo di mbooloo mi ni ñu takkoo, nga xam ne xeet bu nekk ñëw na fi nga xam moo di wuy si ci woote Serigne Touba bi. Am na benn maire bu ko wax, liggéeyu Serigne Touba ñi nangook ñi gàntu du tee ñëpp rek la Serigne Touba di dimbale. Mu nekk loo xam ne nii lu am am solo la. Kon yaakaar naa nangu rek moom moo wóor, xam ne lii liggéey la bu nga xam ne nii Serigne Touba gisoon na ko bu yàgg a yàgg. Comme ni mu koy waxee, dañuy bañ a juum ci xasida yi bu baax a baax, ndax suñu àlliwa soriwu ci, waaye alama ni laahu maakaana xablal xalqi, yaakaar naa loolu la ñuy faral di dégg. Suñu borom xabal na ma loo xam ne nii li jiitu mbindee fii la. Kon xam ngeen ni kooku buy liggéey, liggéeyam dana rëy lool. Yaakaar naa ni lii mënul weesu li nga xam ne moom moo di barke. Na xam ngeen ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi fi gis ci ay mag nu nekk loo ñu takkoo takkoo takku noonu, ay ndaw rek nga fi gis, ñëpp bëgg Serigne Touba. Gis ngeen kuréel googu nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu la ca Ngor, ne dañuy yëkkati ay xasida ak ñu ñeneen ak ñeneen nga fiy gis ak yu bëree bëree bëri. Kon ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di leen dig daje beneen yoon. Liggéey bi yaatu na, géej la, lii le as dog la ci rek loo xam ne andil nañ leen ko ngir yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ngeen mën ko bàyyi xel. Yéen tamit ñi nga xam ne mënuñu màggal si tamit, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ci édition 2013 bi. Leen dig daje beneen yoon, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.